Je me suis rendu compte ci li ngeen ma nettali ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa mel ni nattoom yi gën a metti yonent bi la ko tegoon, yaa Oustaz.
Jërëjëf Alaaji Pap. Xam nga Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam,
nattu bi ko Yàlla njëkk a teg mooy, Pap, ba fii may waxee ak yow, nabi gisul baayam.
Bi mu juddoo ba ni mu màggee gisul baayam.
Gisul baayam. Moo tax bu la Yàlla defalee xéewal nga dund ak sa baay ba xàmmee sa baay, xam sa baay, jàppal ni am nga lu nabi amul.
Premier point.
Premier point mooy li Yàlla njëkk a xañ yonent bi mooy gis papaam.
Te kaaskat yi ak jàmbatkat yi, man gisuma sama papa, saa yu ma amee problème damay jooy, je n'ai pas vu mon père, gisuma sama baay, di ko jooy jooy yoo xam ne. Te yonent bi gën gi mindeef ki Yàlla beral loxo def ségrégation ne moo ñu gën ñun ñëpp, julli leen ci moom sax bu ngeen bëggee texe, kooku gisul baayam.
Moom la Yàlla njëkk a xañ gis baayam.
Te Yàlla.
Alaaji Pap.
Mon vieux.
Nga xam ni ku toll ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alaaji Pap, doom ju ne li ngay ñaan Yàlla muy juddu ba teral sa baay, juddu ba gis sa baay. Waaye moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li ko Yàlla njëkk a xañ ci àddinaam mooy da koo xañ gisul baayam.
Muy baayoo.
Parce que Pap, bàyyil xel ni bi nu ko ëmbee ba ëmb bi am 2 weer, ci la baayam faatu. Te loolu ki ma ko nettali mooy sama sëriñ Seydil Hadj Malick.
Kon Abdoulaye mooy baayam bi yëpp, moom gisul Abdoulaye.
Déedéet, xamul nu Abdoulaye mel.
Saas baax nga ci réew mi de, ndax yooyu Pape Hann daaw ñu ko fàttali. Assane moom waxuma ay waxam, mais Pape Hann yenn saa yi du ñu fàttali. Yàlla naa gudd fan. Ku ne amiin, yàlla na nga gudd fan.
Amiin yaa rabbal alamin. Yaa ngi dégg, Pape?
Waaw.
Sama góor gi.
Radiyallahu anhu.
Seydil Hadji Malick.
Radiyallahu anhu.
Nga xam ne moom dafa jël caméraam rek topp yonent bi.
Moom la kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamul lu Seydil Hadji Malick doon.
Wallaahi.
Sama góor gi.
Wallaahi.
Mais Alaaji Pape, Seydil Hadji Malick daf ma nettali ni ma Abdullahi bi muy génn àddina booba ëmb yonent bi ci 2 mois la toll. Ñu laaj Alaaji Malick ni ko lié bi Abdullahi gaañoo fan la, Maodo tudd ko ne xadaa bi abwa a Abdullahi xiina mada shahraani lil xamli haza ashharul kalimi.
Parce que dégg naa mag ñi dañoo meloon ni ay satellite.
Waaw.
Fi ñu toog lañ daan toog fii ci Sénégal, branché seeni connexion mu jëm Makka wala fa Yàlla.
Xam li xew.
Man loolu daf ma jaaxal.
Alaaji Pape.
Comme ay ordinateur.
Mais Alaaji Pape, dama la wax ni la maanaam Seydil Hadji Malick ni muy jàngalee yonent bi, li tax mu doy waar mooy Maodo dalay jàngal yonent bi ba boo doxoon ci almadi gii ba dajeeg yonent bi da nga koy nuyu, da ngay xam ni kii mooy yonent bi, da nga koy nuyu direct. Te doo ko laaj.
Kon ci ñoom la connexion juddoo, toog fii Sénégal di waxtaan ak ku nekk États-Unis ak téléphone portable bu ndaw.
Ci mais ñoom seen Mais li gën a garaaw mooy ñoom seen connexion, dañuy jaamu seen borom ba Yàlla connecté la ci wifim direct, ngay xam li xew.
Ci loolu mooy inspiration. Yàlla moo njëkk a def intelligence artificielle bi ñuy laam-laame nii pour ñu naan am na wala amul.
Inna lillahi ibadun ida aradu arada.
Tabarakallah.
Dañu wax ni am na ñoo xam ni dañuy àgg ci jaamu Yàlla, Yàlla xamal leen lu kenn xamul ba buñ nee Yàlla alu, Yàlla décroché. Léegi nag Pap, imagineel ku toll ni yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Première nattoom mooy gisul baayam. Mais xanaa Pap, bu la Yàlla xañee gisoo sa baay, dina la may gudd fan nga yàgg ak sa yaay.
Yàlla da ko xañ yaayam.
Mais 6 ans, am ñu ni 4 ans la dund ak yaayam.
Non, kon moom, c'est-à-dire moom dafa teel a nekk baayoo, teel a nekk njirim.
Dafa teel a ñàkk baay, mooy xamul papaam. Moom jaarul ci xale bu ndaw buy faw ak baayam, moom yonent bi jaarul ci loolu. Léegi nag mu dese ko yaayam Amina. Samam Seydil Hadji Malick ni am na ñu wax ni 6 at la, am ñu ne 4 at. Mais pap, xam nga ni 4 at bariwul, 6 at bariwul.
Bariwul kay. 100 at sax bariwul ci xaw ma nan laa ko mën a waxee ku sañoon man de ah.
Ak pap ni yaay neexe.
Bàyyi nag.
Ni bàyyi neexe. Alaaji pap, mais pap, imagineel doom ju ne boo sañoon dund ak sa yaay ba sa yaay fekke say teraanga.
Billaahi.
Moo tax yow mi dund ak sa yaay yenn at yi, bu rombee 6 ans rek, jàppal ni am nga lu yonent bi amul.
Kon premier point bu sénégalais yëpp, àddina yëpp war a bind mooy nattu gënul metti ñàkk baay, ñàkk ndey, ñàkk ay waajur. Te yonent bi daanaka dafa teel a ñàkk ay waajur.
Maanaam ci gàttal, avant muy judd Baayam dem na, mu am 6 at.
Ñii ne 4 ans.
Yaayam dem.
Yaayam dem.
Ñii ni 4 ans. Mais Pape, li gën a yéeme mooy mu am 8 ans, maamam dem.
Oh, gisul kenn.
À l'âge de 8 ans bi ko Seyduna Muhammad di am, amul ndey, amul baay, amul maam.
Wéet na, wéet na.
8 ans.
Wéet na.
Nabi gisul ndey, gisul baay, gisul maam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais Pape, yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñi mu nekkaloon dañ ko ñeewante ndax ñàkk maam ak ñàkk ndey ak ñàkk maam. Mais mu dem ba malaaka yi ci seen wàllu bopp def délégation dem seeti Yàlla di ko laaj ndax da ngay bàyyi yonent bi mu dund ci tumranke bi.
Oh, ñii ñoo baax, malaaka yi.
Def délégation.
Man de war naa am ay malaaka yu dem ci Yàlla di wax ak moom ci samay affaire.
Def délégation seeti sunu borom.
Tey.
Sunu borom recevoir leen ñoom malaaka yi. Ñu ne ko benn audience képp la ñu bëgg, lenn lañ lay demander. Mooy nga dimbali ñu rek taxawu yonent bi ndax wéet na. Te lii ma la wax nii kat, sama sëriñ dong ma ko nettali, Seydil Hadji Malick.
Ah, Seydi Hadji Malick du dong nag doom ndey.
Waxaala lam laaku rabbal xalqi sayyiduna yabxaa nabiyuka maadudan min al yutumi.
Sallallahu alayhi
Mais Pape, Seydil Hadji Malick kenn xamul lu mu doon.
Wallaay wallaay.
Damay faral di wax ni Google daa sàcc turam, mais Alaaji Malick mooy Google.
Waxati nga lu neex,